Jërëjëf sëñ Maam Thierno, macha Allah, laaj nga laaj bu am solo, muy njariñu ñaan. Ndax alxuraan moo ne way saa saalaka xibaadi xanni fa inni xaribun ujibu daxwata daaxi isa daxaani falyastajibu lii wal yuminu bi la'allahum yarsudun. Suñ borom moo ne yéen samay jaam ñaan leen ma, bu ngeen ma ñaanee de man Yàlla nekk naa koo xam ne ku jege laa, fu ngeen ma ñaanee rek ma wuyu leen. Yonent bi ñëwaat daal ñuy wax ci hadis ne addu'a silahul muminin. Yonent bi daal ne ñaan mooy ngàndaayal jullit. Am beneen hadis boo xam ne da ciy waxaat ne addu'a muqal ibada, nee na ñaan mooy jox ko jaamu Yàlla. Maam Thierno, xam nga nit man ngaa ñëw naj tànk bi du def dara, nga ñëw naj loxo bi du tax mu dee, nga ñëw naj digg ginnaaw bi du tax mu dee, nga ñëw naj bopp bi du tax mu dee. Waaye doomu aadama boo ñëwee jàpp jox bi bës ko ab diir ay minute day faatu. Kon li mu bëgg a jàngale foofu rek mooy ñaan daal ponk la boo xam ne ponk bu mag la ci biir jaamu Yàlla. Waaye taxul mu yem foofu sax, dafa waxaan ne adduhaa huwal ibaada. Ñaan daal nag wax dëgg Yàlla sax nag moom yonente mu daan ne ñaan daal dëgg dëgg jaamu Yàlla sax nag nee na mooy ñaan, mooy adduhaa huwal ibaada. Buñ naan dëgg dëgg jaamu Yàlla mooy ñaan. Bu ko defee maam Thierno ñaan dafa munta ñàkk. Ni ma koy faral di waxee, yenn doomu aadama yi dañuy wax ñoom dañuy xeex nit nan lay jógee dem ci sëriñ di pour mu ñaanal ko Yàlla. Maam Thierno, tubaab yi nga xam ne gëmuñ Yàlla, lan moo tax bu ñu feebaree ñu dem jébbal leen seen, ñu dem jébbal leen sunu bopp, ñuy def si sunu yaram lu leen soob. Léegi kon waa alxuraan kay bu tubaab yi mënee leen di ci yaramu doomu aadama, ñoom lu ñuy man? Kon faaw ñu nangul leen loolu. Jaam bi it mu dem ci jaam bi, wala boog jaam bi mënal dara jaam bi, loolu du loo xam ne dafa daa wurta am. Loolu c'est normal, war naa am. Ndax fi ma koy teg mooy gis nga iraada gi nga xam ne mooy gi suñu borom amee ak xudratu gi nekk ci suñu borom da cay coppati def ci doomu aadama. Ndax doomu aadama bi ci jëmmi boppam dafa am leer goo xam ne dafa sunu borom bi mu koy bind da koo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te leer googu jógee ci Yàlla. Kon doomu aadama ci iraadatu ak xudratu sunu borom googu ci lay doxee. Waaye doomu aadama fi mu ne bu suñ borom dindi woon dara ci xudratoom ak iraadatoom rek, doomu aadama dootu dox, dootu lekk, dootu naan.
Xudratu iraadatu
Mooy nammeelu sunu borom ak kàttanam gi. Bu dañee ci doomu aadama, doomu aadama day faatu. Li ma bëgg a jàngale rek mooy gis nga maam Thierno, yow mi tey néeg bii ñu nekk dañoo ñëw daal di teg karo ci kawam, daal di jël ciment sotti ci kawam. Est-ce que néeg bi mën naa saxati ñax? Léegi xanaa Yàlla daa amatut kàttan? Xam nga doon na sax ñax, ndax bërëb boo fi gis ñu def fa kër ba ci palais bii nga xam ne fii la président Macky Sall nekk tey, wala fii jumaa ji nekk, moo ne ab bërëb la woon boo xam ne dafa doon naat di sax ñax, di naat lool. Fi mu ne nii est-ce que biir jumaa ji mën naa saxati ñax? Moo ne doomu aadama dong moo ñëw gàllankoor ko, moo ñëw daat fay teg karo, ñu ne déet waaye mu sotti fa ciment, te ba ilaa yow mi diina dootul sax ñax. Tànk ma nga fa dootul sa mën a sax ñax, te loolu doomu aadama moo ko def. Kon faaw ñuy nangu ne doomu aadama suñu borom may na ko ci kàttanam muy ñëw di def di dindi. Waaye nit ñi nag dañoo xamante, dañoo jàng ba noppi te xamuñu kan mooy suñu borom ba tey. Waaye doomu aadama mu mën a def, mën a dindi, mën a rey, loolu teewut suñu borom iraadatoom ak xadd xudratoom mu ñàkk ci dara. Te li lay xamal mën naa nekk, wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal xayna bil xayni wal anfi bil anfi wal usna bil usni wa sinna bi sinni. Ñan ñoo ko moom? Moo ne Yàlla moo wax àtte nañu, Yàlla moo ne ku rey nañ la rey. Léegi bu fekkee dañoo bëgg a jël lépp rek, zahir beeg baatin beeg yépp rek ñu bëgg koo jël bàyyi ko ci Yàlla, nga xam ne doomu aadama daal suñu borom defut ci moom benn kàttan. Léegi te fi mu ne ñu koy wax ñëpp, maam Thierno, ku ca tegoon téléphone am tey nga sàcc ko da lay rey de. Léegi lan moo tax buñ sàccee ab téléphone am wala mu yeew am xaram sàcc bi ñëw sàcc ko, lan moo tax du wax ne suñu borom daal moo ko yóbbu? Da lay rey. Tey soxnaam si nga xam ne takk na ko, bu doxoon ba fekk si am njóobeen tey da koy rey. Léegi lan moo tax nanguwul ne kooku suñu borom moo ko wommat andi ko fi? Kon dañuy fo rek. Xam nga kon suñu borom bu waxee daan na ku rey nañ la rey, kon foofu mi ngi ñuy xamal ne def na ci kàttan ci doomu aadama gum mën a reyee nit. Bu waxee ne wal xay na bil xay ni, bu ne ku toj bëtub jàmbur daal nañ toj sa bët, kon doomu aadama mën na dara. Bu ne ku toj bakkanub jàmbur nañ toj sa bakkan, ndax na ko saalika, ku toj siiñu jàmbur nañ toj sa siiñ. Loolu yépp day xam la ne kon doomu aadama am na lu man.
Waaye manam gi doomu aadama man yàqu dara ci kàttanu suñ borom gi. Ndax mooy ni ma koy waxee, doomu aadama daal ci gàttal, suñ maam Thierno, li muy rayee ak ni muy gàllankoore nit, ñëw fekk am maam Thierno muy dox ay mbiram di dox lool, mu ñëw sànni ko liggéey wala kort ay mbiram yam fa. Xudratu gi nga xam ne ci la si suñu borom la jógee, ci la doomu aadama manee loolu. Kon doomu aadama daal dafa man loolu, faaw ñu nangu ko. Kon loolu sëñ maam Thierno bu ma doon tënk mooy njariñu ñaan. Bu amee ba noppi nag, ana ci ban anam lañ ko war a defee? Mooy nit ki bu amee gàllankoor, moo xam ci feebar la wala ci wàllu am-amam wala lu mu mën a doon, dafay dem xool nit koo xam ne dafay liggéey ci alxuraan joo xam ne ju leer la, mu ñaanal ko. Li xaraam rek mooy dem xool am njabarkat boo xam ne la muy liggéey sunu borom gërëmu ci dara, yàlla gërëmu ko, yonente gërëmu ko, mu nekk ca, wala mu dem seeti jëmm jooju. Waaye bu fekkee dangaa dellu si ñooñ alxuraan, loolu dara newu ci. Alxuraan indi na ko, addis indi na ko. Mooy li yonente bi waxoon Abbas na ko: isa saalta fasalillah. Abbas, ñaan mën naa nekk de, waaye mu ne ko boo demee bay ñaan na nga ñaan yàlla, fasalillah. Ñaan mën naa nekk, waaye nag comme mën naa nekk, boo demee bay ñaan fasalillah, demal nga ñaan yàlla. Wa isa staxanta fastahin billah. Abbas, dimbandiku mën naa am de, waaye boo demee bay dimbandiko, mu ne ko fastahin billah, demal nga dimbandikoo ci yàlla. Dimbandikoo ci ñooñ alxuraan nag mooy dimbandikoo ci yàlla. Ahlul quraani hum ahlullah. Yàlla nee na ñooñ alxuraan mooy sama ñooñ. Kon ñoom lu ñu def rek day mel ni yàlla moo la defal. Bu ko dee sëñ maam Thierno, bëgguma sax mu lekk jotaay bi, danañ ci amaat beneen jotaay. Li tax ñu def ko sax, mbokk yi dañ ñoo tënk, ndax nee na bu ñu génnatee, nee na émission bu ñu def ci bitti, nee na ñoom bii mooy seen site, moom lañ gëm. Nee na bu ñu defat ci bitti, bu ñu ñëwee ñun danañ ko defaat. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax ñoom it, ndeysaan, macha allah.
Léegi ci ñaan, maanaam dañ koy décréter comme ni nga taxawee nii ne man damay ñaan. Est-ce que loolu ku ci nekk mën na ko décréter ne man damay ñaan, jël alxuraan tari def kii ñaan, wala nu mu demee noonu?
Waa, ku ne mën na ko.
Kan moo war a ñaan laa bëgg a laaj quoi, kan?
Ki amuk ragal yàlla, ndax xam nga suñu borom, suñu maam Thierno dafa wax ne làmmiñ wi may gën a gaaw a nangoo ñaan mooy làmmiñ wi nga xam ne borom tooñu ma, wala làmmiñ wi nga xam ne borom fu mu tooñee rek daal di gaaw dellu ci ak njéggalu, mooy ki sell. Suñ borom dana nangu sax ñaanug yéefar di. Suñ borom dana nangu ñaanug yéefar, ndax moo ne maam Thierno yéefar yi ñi ngi tedd di, est-ce que ëppale wuñ ñu sax ñun?
Waaw, bu dee ci àdduna.
Waaw, kon ñi ngi tedd. Kon moo lay xamal ne suñu borom mi ngi leen di yërëm, mi ngi leen di xettali, mi ngi leen di dimbale. Waaye nag ñaani ak ñaanlu lu ci ne mën naa nekk. Waaye boo gisee nit ñi am maam Thierno dagg yitteem jëpp dem fekke fee am Abdou Khadir Ndiaye ne ko dama lay tàllal samay loxo pour nga ñaanal ma, xëy na am na lu mu gis ci Abdou Khadir Ndiaye te du gisu ko ci boppam. Jàpp na ne moom bu ñaanee si la yàlla gën a gaaw a nangu boppam, loolu dong la. Waaye kenn ku ne mën nga ko sa bopp. Waaye mbir mu mën a doon nag, xam yoon wa daa gën a gaaw.
Loolu pour seet nag moom, lan mooy seet ak xeetu seet yi, ñaata xeetu seet moom?
Jërëjëf sëñ maam Thierno. Xeetu seet dafa am ay seet, xeetu seet ak xeetu seetin. Buñ na xeetu seet nag mooy yan la doomu aadama yi di seetee. Xeetu seetin yi, waaw, mooy xeetu seetin yi laa bëgg a wax. Xeetu seetin yi mooy doomu aadama yi ana ci yan la ñuy seetee. Buñ ne xeetu seet yi nag mooy li doomu aadama di seetlu. Est-ce que dégg nga ma?
Xeetu seet yi.
Xeetu seet yi mooy kiy seetlu lu muy seetlu.
Comme kii ñëw ne la damaa bëgg nga seetal ma ci lii.
Waaw. Buñ ne xeetu seetin mooy kiy seet sëriñ bi ci boppam lan lay seete.
Lan la utiliser.
Waaw kay, bu ko defee bu fekkee xeetu seetin yi bari na, am na ñoo xam ne dañuy seete petaaw, am na ñoo xam ne xeer carrière bi donc dañ ci seet, am na ñoo xam ne da ngay ñëw ñu maase la suuf rek am ay rëdd yuñ def wàllu ramli am na. Am na ñoo xam ne duñ utiliser ramli sax ci jëmmi boppam, waaye ci suuf ci boppam sax si la ñuy jaar, te duñ jaar ci ramli biñ miinoon ba noppi seetal la ci. Am na ñoo xam ne da ngay ñëw nga tàllal say loxo ñu wax la li nekk ci yow. Am na ñoo xam ne ci istixaara la ñuy jaar. Am na ñoo xam ne yooyu yëpp du leen ci fekk sax, da ngay ñëw ñu jàkkaarloo yow wax la ne ci yow. Am ñoo xam ne ndox, kenn ku ne kenn ku ne. Waaye li gën a wér daal moom mooy alxuraan ci gàttal. Yeneen yëpp nag bëgguma cee sori, waaye ci gàttal daal li gën a wér ci seet moom mooy alxuraan ak istixaara, te istixaara yi day delluwaat ci alxuraan. Bu ko defee bu fekkee xeetu seetin yi mooy xeetu seet, mooy kiy seet lan lay seet. Nit ki maam Thierno dana ñëw ne damaa bëgg nga seetal ma samay mbir ci jëm boppam.
Wala nit ki ñëw ne damaa bëgg nga xam la xamal ma sama rawxaan yu lan la. Ndax doomu aadama dafa war a xam rawxaan yoom pour xam yan sarax moo ci war mu koy def. Nit ki mën naa ñëw ne damaa feebar, nga bëgg nga xoolal ma sama tawat ndax fan lay mujj, damay dee wala déet. Mën naa nekk ñu xool ko nag dangay dee, wala nga xool ko na ko sarax bi, waaw, wala nga xool ko na ko sarax bi boo génnee wér, wala boog da ngay def ñaan, boo defee ñaan mën ngaa wér.
Ndax dina wér wala déet?
Léegi-léegi nit dana takk soxna ba noppi ñëw ne la damaa bëgg xam sax soxna si maam Thierno maa ngi moom ku si njëkk a faatu sax seet, dañ la koy seetal seet spécial boo xam ne boo ñëwee ñu wax la yaag sa soxna koy njëkk a faatu. Te ci alxuraan lañ koy sukkandiku. Ku ko weddi nag dangaa yabaate rek, ndax maam Thierno tubaab bu fekkee moo lay xool na la yow bala ngaa génn weer wi da ngay faatu, loolu nuñ ko mën a nanguloo nit ñooñu gëmuñ yàlla ba noppi mënuñu ko nangul ñi ñi gëm yàlla. Te moo ne dégg nga ko ba taay, tubaab dana xool nit génn ko hôpital bi ñu ne kii balaa bis bee dee sax day wàcc liggéey.
Waaw.
Léegi nag buñ ko nanguloo ñooñu war ko nangu ñooñu alxuraan. Am na nit ki dana seetlu soxna sim duggut ndax boo ci duggee lan ak lan moo ci xew. Nit ki dana ñëw seetlu nit koo xam ne dafa tukki dem yoonam mu bëgg a xam ci lan la nekk, mi ngi dund wala dundut. Maam Thierno nit dana ñëw it pour seetlu bëgg a xam sax moom ban bis la judd. Ki am 100 at bu ñëwee ma wax ko ban bis la judd ak waxtu wi. Waaw, ndax loolu tamit lu am solo la ci doomu aadama. Fi mu ne xam bis bi nga judd ak xam waxtu wi dafay jeexit, ndax dafa am waxtu yoo xam ne bu fekkee ñi xam asraar, am na waxtu yoo xam ne bu si nit ki juddoo jërul muy takk gàllaaj, dafay am kaaraange. Am na waxtu yoo xam ne it bu si nit ki juddoo kooku du am, du doon nitu wërsëg mukk ilaa yawmi diin.
Waxtu yan, guddi wala bëccëg?
Déet. Li ma ci mën a tënk rek mooy tàkkusaan fi ne ci misaal, ku ci judd jërul nga wut kaaraange waxtu tàkkusaan, jërul nga koy wut fenn.
Am nga kaaraange guddi.
Yi si des nag ay xam-xam la yoo xam ne laajut ñu koy wax, waaye noonu la demee daal ci gàttal. Am léegi-léegi ñu ne la yow sa rawxaan yi bu fekkee ndox la, fi ne sa xam sa rawxaan yi lu mu doon rek, man su ma xasee xam sa rawxaan yi ndox la wala suuf la, mën naa laa wax dangaa xees ak wala dangaa ñuul wala dangaa sew wala dangaa ponkal, loolu yëpp dama la koy wax. Kon alxuraan lépp a ngi ci. Kon loolu daal mooy liñ ci tënk, xëy na dañ ci gën a yaatal incha allah
Kon yow sëñ Abdou Khadir, yow yan seet ngay seet
ci alxuraan rek.
ci alxuraan? Kon sëñ Abdou Khadir Ndiaye moom alxuraan lay seeta, du laal pitaaw, du laal béjjën. Ah,
Déedéet, laaluma yooyu de.
am am téere bi ñuy wax am am mooy ban téere?
Ndeysaan, jërëjëf sëñ maam Thierno, ndoro naa koo indi sax waaye yaakaar naa jotaay bi laaju ko. Waaye am as téere la doon soo xam ne maam Thierno sonalut kenn. As téere lay doon soo xam ne fii lañ koy takk. Càngaayam benn càngat dong lay doon, benn càngat.
Boobu baa xale yu jigéen dinañ ko takk.
Waaw, koo xam ne say loxo yére mën naa egsi fii, mën nga koo takk, waaye téere su sew lay doon, moom dijjut bay tamponné sax ci yére, téere su sew lay doon. Boo noppee ñu boole koog benn càngat lay àndal ak xobu garabu gëng, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko. Waaye téere lay doon boo xam ne bu ñu ko liggéeyalee nit ki bu noppee danañ na ko am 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 bam tiit, wallahi lazim. Da ngay nangu ba jàpp na suñ borom dalaa taxañal sa wërsëg.
Nga baax na, baax na commerçant de.
Macha allah, même boo commercé wu tëddi nelaw it da nga nangu ba tiit. Kii liggéey moom kenn waxatu ko, te kuñ ko joxit lu ñuy garanté lay doon. Buñ la ko joxee ba noppi nga woote waat naa sëñ man daal dégguma ay am, ñu delloo la sa xaalis incha allah.
Moom leer. Daal di leen jokkoo ak sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, mu daal di leen di gën a leeralal téere boobu di am am. Sëriñ Abdou Khadir, kon ñu daal di jublu nag ci élection yi. Élection locale yi jub si na, 2 weer wala 3 weer daanaka moom moo ci bëgg a des. Fii ci Mbàkke nag candidat yi moom daa mel ne am na ñu ci xam daal, ñu siiw sax, ñu ci mel ne ki fi nekkoon di Abdou Mbàkke Ndaw, Benno Bokk Yaakaar taxawal nañ seen candidat, askan waa Yewwi Askan Wi taxawal nañ seen candidat, waa Wallu. Noo gisee élection yi fii ci Mbàkke?
Maam Thierno, ku ma ci folle nga folle ko, ku ma ci fal nga falu de.
Yaay fale di folli fii ci Mbàkke.
Dama ne ku ma ci fal nga falu, ku ma ci folle nga folle ko
Koo fal ci Mbàkke mu fal, koo folli ci Mbàkke mu folli ko.
incha allah. Mu folle ko mun ma dem te ñëw sax. Bu ko defee nag li ma ci leeral tuuti rek mooy gis nañ na jóg nañu ak doole, waaye maam Thierno gis naa ci wut amoo tëdd feebar mujj bàqee wala mbusoobe,
Maanaam candidat boo xam ne dina dem te du am, jóge ca feebar, jóge ca faatu
te jóge ca mbusoobe wala bàqee rek. Loolu nañu ko bàyyi xel ci Mbàkke.
ci candidat yi.
Ci candidat yi posé seen candidat fii ci Mbàkke.
Waaw.
Gis nga ci koo xam ne dina dem?
Ma ne gis naa ci dem amoo tëdd feebar te doo ci jugaat. Nañu def très attention, mystique bi foor na lool. Waaye nag ma xamal leen lu tuut te bëriwut. Gis nga dëkk bii di Mbàkke Bawal, ñi ko xam bëriwut. Man nag ndaw laa, waaye maîtriser naa ci lu bëree bëri. Su ma ne ñi ko xam bëriwut mooy xam-xamu njabar man naa fal fu ne meer ba mu des Mbàkke Bawal. Li may wax ne nag mbiru baatin la, ku ko xamut xamoo ko, moo tax ku mu neex weddil, fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Waaye njabar falewut fii ci Mbàkke Bawal. Képp koo xam ne nag yaa ëpp xam-xamu njabar boo xam ne li suñ borom xaraamal la, doo am, te boo si jógee du baax ci yow. Alxuraan ju set wecc moo fiy fale, wala dem ci nitu Yàlla koo xam ne am na cër ci sunu borom mu ñaanal la. Loolu de moo fiy fale. Te ka lay fal ci wàllug dafa doon nitu Yàlla ñaanal la, wala dafa xam Alxuraan ñaanal la, am na loo xam ne maam Cerno bu la boolewut ak moom, ah, fii ci Bawal, boo jëlee meer ba noppi, boo wàccee doo fi taxawàllu.
Boo jëlee maire yi ba sa mandat jeex.
Boo noppee da nga jiitu. Loolu nag su ma ko waxee, xel yi daañu xalaat, ndax doomu aadama yi xam nga ñaari foo waxee rek seen xel danañ ko yóbbu ci gannaaw, yóbbu ci kanam, am luñ xalaat. Waaye dama ne ku fi lii ma wax nii fal sax ba noppi, te ki la fal amut lu mu la booleel, booy wàcc di dem sa yoon, amut ma dem te ñëw. Bu ko defee dëkk bi dafay dëkk boo xam ne dëkk bu baatine la, ñi ngi telli telli rek nag te xamuñ ci lu bari. Baatinu Mbàkke dëgg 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 dëgg, xam nga ci lum taxaw? As samad, turu Yàlla wi ñuy wax samadu. Xam nga li ma lay wax ni day baatin, ndax xam nga Mbàkke baa la ak keef, baa ak keef xam nga ñaata la? 22. Xam nga samadu ñaata la? 104. Lan moo tax mu doon 22 di doon 104?
Ko waral?
Baatin la. Suñ ma ko waxloo ma wax ko, waaye waxloo wuñ ma ko. Bu ko defee loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Te fi mu ne ci leetaru Mbàkke Bawal nga xam ne 6 leetar la, fi na des na ko sukkandiku ci samadu googu nga xam ne mooy baatinu Mbàkke Bawal, mu jox la dëgg-dëgg baatinu baatin bi. Te bu boobaa bu la joxee baatinu baatin bi dafay taxaw ci 936. 936 xam nga lu mu jàpp? 6 fois xayyum. Bu ko defee bu loolu jàllee, dëkk bi maam Thierno dafa am rawxaani yu bu foor lool nag, boo xam ne bokkut ak yeneen rawxaani yu dëkk yi nga xam. Rawxaani yu jullit la, rawxaani yu borom baatin la, rawxaani bi am na fu mu toog ci sunu borom. Képp ku ko xamul nag di këtti këtti wala di jël say xam-xamu njabar di sotti sa bopp, bàqee wala mbusoobe rek. Rawxaanu dëkk bi nag sarax bi muy laaj di sut de. Waaw, benn mala la rek boo xam ne mala bi la muy jar bariwut.
Bëy.
Ci gàttal benn mala la.
Bëy la wala? Bëy de moom moo gën a yomb ci
Mala bi couleur bi mu doon sax ci boppam, pour xamal la ne dëkk bi lépp baatin la, couleuru mala bi ci boppam bi nga xam ne moom la rawxaan yu dëkk bi di laaj, couleur bi ci boppam sax boo ko séddalee, boo ko darboo deux fois, dafa lay jox Muhammad deux fois. Allahu Muhammad la lay jox.
Allah ak Muhammad.
Waaw. Bu ko defee li ma ci bëgg a leeral bëri na, waaye am na ci yoo xam ne su ma ko waxee damay ragal fii lañ may fekk. Moo tax naa ci yem foofu ndax dama cee am ay nit. Waaye am na ci koo xam ne maam Thierno jërul muy déposé sax. Bu laaj bu gis nga bu déposé, bu laajoon sarax bi lu mu laaj ma def ko.
Mooy kan? Mairie ki fi nekk nii la wala? Ah. Bu déposé
Bu déposé sarax bi mën na la lu mu laaj ma def ko.
pour mu gañ.
Du fi toog. Sama bakkan laa ci teg.
Kookal la ki fi nekk nii la.
Fa laa yem. Dégg naa déposé na nag.
Ki fi nekk nii. Waaw, déposé waat na, déposé na.
Xam ma ku ci nekk wala ku fi nekkul, maam Thierno bu mu indi problème dama ne
Day leer. Ki fi nekk nii Abdou Mbacke bu dee moom la kay déposé waat na candidat.
la am na ko xam ne bu déposé day sonal boppam ndax sama tànk tubay laa ci teg.
Abdou Mbacke ndaw du toogaat.
Kon pare na.
Maam Thierno, xam ma Abdou Mbacke Ndaw, xam ma Abdou Mbacke Diouf, waaye dama ne am na koo xam ne ci ñoom bu ma déggaloon du déposé, ndax ak déposé fii ci Mbacke sama bakkan laa ci teg. Waaw, loolu nag yàllaa xam. Déet, ak toogam fii daa baaxut ci dëkk bi rek.
Ko kay ku ma sa toog la ko.
Déet, man naa musta toog, am na ñoo xam ne toog guñ te xam nit ñëpp xam nañ ne baaxuñ ci dëkk bi, loolu du ci dara. Maam Thierno, tëjee sa lii bu ma indil problème.
Kon ñu jox mbokk yi di daje ba beneen yoon, sëñ Abdou Khadre.
Jërëjëf suñu maam Thierno, ñoo ngi leen di jaajëfalaat, di jaajëfal mboolem mbokk yi. Ñu ngi lay sant bu baax nag, mbokk yi Askan Wi TV, rawatina suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fële bitim réew.